Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki internet yu Khatmiya TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ne dellusiwaat nañ ci seen émission bu mag bi di émission Yoonu Njub, ci télévision bu mag bi di télévision Khatmiya TV. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee nag, lu def waxu ay da njàmbat. Gis nga ko, yéen a ko gisandoor, gis nga ko jamono ji naq dina trop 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 trop, agression bi, rey yi ni mu bëree jaaxal. Léegi nit ñi ñamootu ñuy génn sax. Bu njëkk boo daan génn dañ naan la moytul la génn guddi, mais léegi génn guddi ak génn bëccëg yëpp la nit la Sénégal yi ragal ndek rey yu bari. Mais nag tey loolu defe naa am na lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci rey yu bari yooyu, am na lu ci alquran jàngale ci rey yu bari yooyu, am na lu ci borom bi subhanahu wa taala jàngale ci rey yu bari yooyu. Donte njàngale borom bi mooy alquran rek, jàngale alquran tamit mooy njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Mais tey nag dañ ci ànd ak koo xam ne alimul allaama la, oustaz Mouhamadou Lamine Wilane, nekk fii ci Parcelles Assainies unité 15. Ñu fekk ko nag fii tey ci bërëbam, war a waxtaanee ak moom li nga xamante ni mooy loolu. Mais balaa laata ñu dugg ci waxtaan bi rek, oustaz Mouhamadou Lamine Wilane, dama lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ma bàyyi la nga nuyoog mbokki internet yu Khatmiya TV bi, ñu soog a dugg ci liggéey bi.
Waaw kay, jërëjëf oustaz, tabaarakallaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki internet bu Khatmiya TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di jaare leen nuyu bi ci loxool oustaz Cissé pour mu jot leen ñu ko ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah, imaam, nuyoo bi am na solo. Imaam, comme ni maa ngi koy wax léegi, ni ma ko waxee léegi, jamono ji rey yi dafa tàkkarnaase.
Dëgg la.
Élèves yi jàngi léegi, seen waajur yi kenn seen fit dalatut, seen xet dalatut. Hatta mag, yow mi nekk mag sax, am 30 ans di génn sax wala liggéey sax, sa xel dalatut. Bëccëg waxantuma laa sax guddi. Imaam, rey yi bari na léegi. Nan nga ko jàngate? Chaque jour rey nañ fii diw, rey nañ fële diw, chaque jour. Bu njëkk da nga daan dégg benn rey, nga daan dégg bu njëkk. Boo ko déggaan, balaa nga koy dégg dana mat 2 mois, 3 mois.
Dëgg la.
Mais léegi chaque jour, chaque jour, chaque jour nga dégg rey. Loolu imaam daal, ban jàngat nga def ci loolu ak lan nga ñu ci mën a leeralee? Indi ñu ci li nga xamante ni moom la alquran jàngale ci rey yi ni mu bëree. Lan ngay wax ci loolu, imaam?
Tabaarakallaahu ustaas, loolu du lenn lu dul buñ ko mën a tënk rek mooy asaarul maashi wa zunub ala al fardi wal mujtami. Bàkkaar bu demee ba bari day feeñ ci jëmm ji koy def. Bu yàggee ci jëmm ji day génn jëmm ji, kër gam dëkk sax da cay feeñ. Bu yàggee ci kër ga, quartier ba mu dëkk da cay feeñ, ba daj kapp ci àddina. Bàkkaar boobu ci xolub doomu aadama bi lay dalee, ndax yenentu dane woon: inna fil jasadi mudqatan isaa salahat salaha jasadu kulluhu wa isaa fasada fasada jasadu kulluhu, ala wa hiyal qalb. Xol bu yàqoo, borom dootul ragal Yàlla, borom dootul mooy Yàlla ba tiit, borom dootul en arrière ci mbon, borom dootul daw dara. Waaye loolu nag, bàkkaar yu bari day dajji bàkk wañi alquran bàkkoon ñun xeetu Seydina Muhammad, muy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'maruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Linnaas.
Dara waralut rey yu bari yu lu dul bàkkaar. Mën nañ cee seede. Yonentu dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam, bàkkaar bu ne toq ci xolub jaam bi day nekk benn tomb bu ñuul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu jéggaloo sun borom mu effacé ko. Waaye bu defee bàkkaar jéggaloo ko day nekk tomb bu ñuul, mu defati bàkkaar jéggaloo ko mu nekk tomb bu ñuul, ba xol bi yépp ñuul. Ñuulaayu xol boobu sax mënees na ko raxas, waaye bu demee ba génn ñuulaay boobu, day dem ba toll ci xoomaag boo xam ne day mel ni weñ gi xoomaag ba nga xam ne booy raxas xoomaag bi mu ànd ak weñ gi di yàqu. Mooy kallaa barraana ala quluubihim maa kaanu yaksibuun.
Kaanu yaksibuun.
Loolu moo waral doomu aadama bi mën a rey moroomam ci benn portable kese. Xam nga ne kooku dëgg dëgg ragal Yàlla jeex na ci xol ba.
Allahu akbar.
Doomu aadama mën a dab moroomam, rey ko ci xewalu maam, xewal sa soxna, rey ci soxna si jàmbur. Xam nga ne dëgg dëgg ragal Yàlla amatu ci. Loolu nag dañ ciy jàngee lu mel ni fi mu ne réew mi kenn mënatu cee jaay sa morom xel. Waaye li ñàkk mooy hidaayatu. Li ñàkk mooy hidaayatu. Kenn amatut gindeeku. Ku ci ne yaa gën a gudd sa morom xel, waaye xalaat luy jëriñ jeex na fi. Waaw, xalaat luy jëriñ jeex na takk ci àddina, te dara yóbbuwuñu ko lu dul bàkkaar yu bari.
Allahu akbar.
Mag ñi dañ daan wax ni koll bu feesee ak riba borom dootul mooy Yàlla ba tiit.
Waxaat ko nga ne mu ne.
Koll bu feesee dell ak riba borom dootul mooy Yàlla ba tiit.
Allah.
Foofu lañ toll. Biir yi fees nañ ak riba, Ragal Yàlla dem na, ñeme Yàlla moo ñëw samp ndëndëm ci pénc mi. Moo tax léegi nit bàkkoo dara lu dul maa la gën a bandi, maa la gën a réew,
Waaw, maa la gën a réew. Da nga xam ne maa la gën a dof.
maa la gën a dof.
Waaw.
Te yooyu yëpp amul benn amu ci njëriñ. Ab jullit bu demee ba ñu koy lebal ak mbon mu koy fayee, jullitam jeex na.
Allahu akbar.
Ak njullit bu demee ba ñu koy lebal ak bandite mu di ko jaay, mu di ko fay, njullitam jeex na. Moo alquran dafa waxoon ne wa saari'uuna ilal maxfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi u'iddat lil muttaqin.
Mu ni
Ragal Yàlla boo ko defee dëgg, da ngay gaaw ci jéggale, di jéggale, di jéllale, di faj, gis loo mën a faj te di ko muñ. Loolu mooy as-sabru inda sadamatil ula.
jërëjëf.
Ok,
Léegi imam, ba tey ñu ñëw ci wàllum rey yi nu mu bare.
dëgg la.
Léegi maanaam ban saafara lañ ci mën a def ba rey yu bari yooyu jógee fi, ban saafara?
Waaw, xam nga alquran dañu ci indil solution. Alquran nee na ñi wa lakum fil qisaasi xayaatun.
Muy
Dégg nga ko, fayantoo rek ngeen mën a def mucc. Bu ngeen bëggee dund dund bu sax rek, faw ngeen di fayantoo. Waaw, waaw, yenentu alquran dafa indi ñaar, mooy wasaari'uuna ilal maxfirati ak wa lakum fil qisaasi xayaatun.
fayantoo yéen dem jàngul doon ñu loolu di wala.
Lii la alquran wax. Dégg nga ko, ah, yaa ulil albaab.
Yaa ulil albaab.
Parce que jéggale baax na, waaye jéggal ci ku ko xam.
Ci ku xeeyoo.
Waaw, ci ku ko yeyoo. Buñ demee ba àdduna toll ci képp koo jéggal mu jàpp la ab ragal, képp koo jéggal mu jàpp ne moo ko yeyoo, alquran daf ne solution bi rek mooy fayante, te dara jiituwu ci ku rey ñu rey ko.
Mais imaam loolu bu ñu ko defee ku rey ñi rey ko, loolu bu ñu ko defee société bi bu yàggee nit ñi dañuy jeex de.
Nit ñi duñ jeex,
Ku rey ñi rey, ku rey ñu rey.
jikkooy reyaay jeex. Tey quartier parcelle bu fi nit reyee nit fii ci parcelle, ñu yóbbu ko fee di place de l'indépendance, àdduna yëpp teewee ko ñu rey ko. Ku yorati luy rey nit danga ko teg ci suuf, bu fekkee bëgg nga sa bakkan bi.
Ah, maam daal dañ ko teg ci digg penc mi.
Dañ koo teg ci, parce que tey boo xoolee, waaw, ñëpp ñëpp di ko xoolaan, ñëpp di ko xoolaan.
RTS jël ko, adduna bi yëpp di ko wane, 4Mai TV di ko wane.
Atta 4 TV mi nga xam ne dafa ñëw pour suqali nit ñi, tegaat ndaw ñi ci yoonu dëgg, dem teewee ju ko. Ay soppeem xoolaan ko, ñi rey karayoon. Wallaahi ku yorati luy rey da nga ko teg ci suuf. Mënuñoo am yërmande ba ëpp yërmande Yàlla, parce que Yàlla ba mu ko waxee def na yaa ulil albaab. Waaw, wala kum fil qisaasi ayaatun, yaa ulil albaab la ci teg.
Waaw, ñi am xel.
Waaw, ñi am xel. Kon xel mu gudd du ne sa xel mi day gudd ba tax nga bari yërmande, waaye day gudd ba tax nga mën a teg sa bopp ci dëgg, teg sa bopp ci yoon.
Mais imaam, jigéen ñi nga xam ne dañuy finnaal seen borom kër, xam nga fan yi ci gannaaw yaa ngi dégg kooku ñuy wax Xaasimu Ba, nee na benn soxna moo ko finnaaloon, xam naa ñu waroon a ngénte, xëy na amaguñ lu ñu war a ngénte, soxna si teg ko pression, wan ko ne ko daal faaw nga lijjanti ji luñ ngénte, mu dem def jëf ju ñaaw jooju. Ndaw soo si ñoo xaw ma ndey Faatu Kiné Gay jamate ko jamate yoo xam ne nii yow ah maanaam loolu yë
Dëgg la. Waaw, loolu alquran wax nañu jigéen giñ mën a nekkal,
jigéen giñ mën a
jigéen gi mat soxna. Lu bari li ko yóbbee nit ki mooy takk ko takkuwul.
ku takkuwul,
Ko takkuwul, ku ko takk rek def lu deful.
c'est-à-dire.
Maanaa jigéen joo xam ne tànnoo ci moom jikko, du ragal Yàlla, du njub, du kersa, du jom, du doylu, du gàtt tànk, amul lenn loo ko mën a présenté te muy dëgg wala nit ñi seedal la ko. Kooko ku ko takk lum la dugal yaa ko tey.
Allahu akbar.
Dégg nga ko, alxuraan dafa sa bànneexu bakkan nga ko toppee.
Maam sa bànneexu bakkan daal nga ko takkee.
Yow xool nga bis bu ne mu ngi lay jëndaloo produit buy defar teint, te produit buy defar jikko jëndaloowu la ko.
Allah waxaat ko imaam nga ne
Waaw, bis bu ne soxna sang lay jëndaloo produit boo xam ne teint lay defar, waaye produit buy defar jikko ju rafet moom mosula ko jëndaloo, te yow it mosoo ko ci xir.
ay imaam. Allahu akbar.
Bis bu nekk mu ne la dama amee taas, lu koy dindi, te xol baa nga fees dell ak taas, te waxoo ko lu koy dindi, te moom it sàkku ci solution.
Te yaa ngi koy wax léegi inna fil jasadi muddaxa.
Waaw, inna fil jasadi muddaxa. Xol moom bu xasee tilim rek dara mënatut a set, kenn mënatut a raxas dara ci jëmm ji, ndax ci xol la jikko ne. Xol mooy chef de village su doomu aadama, mooy chef de village su doomu aadama, mooy chef de quartier ci doomu aadama.
Xol mooy
Bu yàqu lépp yàqu. Dégg nga ko, foofu lañ toll ba nga xam ne jigéen ñi ñu bari ñoo teg seen borom kër fitna. Billaahi bari na góor gu dugg ci lu mu warta dugg, jabaram ak ko yóbbee.
Allahu akbar.
Waaw, parce que alxuraan dafa xam ne wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju ila nakida.
Xabusa la yaxruju illa nakida wallahi.
Waaw, waaw, gàncaxuk sën. Yonentu dafa wax ne wa iyaakum Iyaakum wal xadara u diman, qiila yaa Rasulullah mal xadara u diman, mu ne ar maratu shay'a. Yonentu danoon maa ngi leen di moytandikuloo gàncaxuk sën. Gàncaxuk sën mooy gàncax gi nga xam ne bu gàncax yi sax mooy gën a rafet ci gàncax yi, gën cee gaaw màgg, gën cee rafet seenaay. Waaye bu ñu demee ba ci mujj ga mooy génn résultat moo gën a tardé, moo gën a en arrière. Dara yóbbu wuñu pénc mu yàqu lu dul ñàkk ndey yu baax. Wallaahi bu ñu wutoon góor gu ne bu góorgóorlu woon ci tànn soxna su baax, kenn la sa doom du indil gàcce ci sa kër.
Allahu akbar.
Waaw, lii lépp dara waralu ko rek lu dul jigéen ñu yées di dugal seeni borom kër ci jëf ju yées. Lii rek moo ñu ko yóbbee. Waaye solution am na ci.
Da nga ma bëgg, waaw, solution bi, waaw, ñëwal, waaw.
Solution bi nga xam ne la ci diina indi mooy première, wut jigéen gu baax te yombal can yi.
Muy
Wut jigéen ju baax te yombal can yi.
Yombal can yi.
Mag ñi dañuy wax ne bu ngoro yombee njaalo jafe, bu njaalo yombee jabar jafe.
Waxaat ko nga ne.
Waaw, bu ngoro yombee njaalo jafe, bu njaalo yombee ngoro jafe.
Waaw. Ngoro jafe.
Waaw.
Allahu akbar.
Dégg nga ko? Parce que góor gi nga xam ne jël na 10 million ak nangam def ko ci góor jigéen joo xam ne jikko ji buñ ko peese woon la ca baax matul liibar.
Allahu
Nga may ko 10 million ak nangam. Gor si Yàlla si nga dëkk ak bëgg wutati soxna, danaan fi nga amul 10,000 du takk soxna.
Du takk soxna, waaw.
Dégg nga ko?
Billaay.
Bokk na ci li yàq jikko yi.
Te xoolal suñu mag ñi ndeysaan, da nga daan ndeysaan dañ la daan yebal ci sa benn doom bàjjan wala ci koo war a takk ñeel de, boo demee ca kër ga am na fa juróomi jànq yu nekk sa kër ga. Xoolal ka nga ca bëgg. Am na ñoo xam ne boo demee booy waxtaani sax moom balaa ngay say parents suñ demee dañ naan la borom kër ga bàyyi ndaw si, dañ naan la fii doo fi jógee ko mukk. Te maanaam mayuñu la kii, mayuñu la xale bi.
Dëgg la.
Maa mu nekk loo xam ne lu yomb la, loo xam ne ni sëy boobu dafay am barke barke goo xamante ni. Mais léegi comme ni nga ko waxee rek, jël 10 million ak nangam jox xale bu jigéen boo xam ne moom it, xam nga imaam, lu ci gën a garaaw sax, da ngay gis koo xam ne dafay ndamoo ne man kat man dafay sëyee ne man ay millions lañ def ci man, man dama cher.
Waaw.
Di ko sëyee waaye nag moom ku cher la. Jëkkër ji tamit nag kii man ay millions laa def ci moom. Maanaam ñoom ñaar bu ñuy sëyee noonu, est-ce que tamit foofu sëy boobu dana war a mën a neex tamit?
Cheikh Abdou Khadir Jeylaani da cee jàngale woon.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu. Qaddasallahu sirrahu.
Amin.
Dañ ko indil ndaw loo xam ne 7 at la am. Ne ko kii de mën naa dem ca daara ja, waaye dañoo bëgg nga yor ko. Mu ne yóbbu leen ca daara ja, yaram weesu na. Ñu indil ko ndaw loo xam ne 5 at la am. Ne ko dañoo bëgg nga yaral ñu ko, mu ne yóbbu leen ca daara ja, yaram weesu na.
Allah.
Ñu indil ko ndaw loo xam ne 2 at la am. Ne ba dañoo bëgg nga yar ko, mu ne yóbbu leen ca daara ja, yaram weesu na. Ñu indil ko koo xam ne daa juddu ñu sang ko rek indil ko. Ne ko kii de moom dañ koo sang rek, loxo joteegu ci moom, mu ne yóbbu leen ca daara ja, bu màggee yóbbu leen ca daara ja, yaram weesu na.
Déet waay.
Ñu indil ko koo xam ne daa juddu rek noona lañ ko laxasee, ne ko kenn laalagu ko, atta raxas jëmm ji sax defaguñ ko. Lu ci xalaat? Mu ne bu màggee na dem daara ji, yaram weesu na.
Déet waay.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne ca tànninu ndey ja la yar ba damoo. Ndey bu bonee dara mënatut a baax. Te dara waralu ko. Fi mu ne boo doon tànn, waxuma ñëpp, waaye jigéen ñi mat a yor ci biir kër, ñi mat a denc, wallaahi boo konte woon Sénégal ba mu daj, ñi ci baax matut 5%. Fi mu ne dara yar gi du dara.
Allahu akbar.
Yar gi kenn mënatut a yar ndaw ñi ci mbedd mi. Lenn rek loo mooy solution. Ubbi santar yu jàngal jigéen ñi nu ñuy sëyee, ak jàngal jigéen ñi nu ñuy toppee seen borom kër, ak jàngal jigéen ñi luy taaru àdduna. Jàngal góor ñi nu ñuy yoree soxna. Képp ku ci amul diplôme doo takk soxna, ku ci amul diplôme doo sëy. Lii rek mooy pexe mi.
Allahu akbar.
Parce que àdduna yàqu na te dara waralu ko, xale yu bari seen ndeyee leen gemb def leen wutukaay xaalis.
Nga ne xale yu bari.
Seen ndey yi ñoo leen gemb def leen wutukaay xaalis.
Ci naka?
Sëyloo wuñ leen parce que da ngay dégg koo xam ne danaan la doomi diw jëdee ba mu defaree boppam nangam ngam, wala diw mooma bëgg, ñu naan la yow doo moromu 500 000, doo moromu nangam.
Waaw waaw.
Doo moromu nangam. Yow boo defaree sa bopp am ministre sax jomb la. Luy jëkkëru ministre. Luy jëkkëru Waaw, luy jëkkëru député.
Bureaucrate xaw ma lañ ko wax. Waaw.
Ki la takk ngir alal, alal rek la la yore. Ki la takk te xam ne alal nga ko toppee, alal rek la la yore. Jëmm du la yor, jikko du la yor, lislaam du la yor, alal ngay sëyal.
Allah.
Te kuy sëyal alal rek yàgg yàgg rëccu.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan Maanaam bu nit ñëwee ci yéen, iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan bu nit ñëwee ci da leen ñaan ci seen doom, ñaari critère rek laa bëgg ngeen xool ci moom.
Dëgg la.
Bu fekkee ne maanaam borom jikko ju rafet la, te na maanaam su fekkee ne borom jikko ju rafet la, muy première bi.
Dëgg la.
Ñaareel ba mooy bu fekkee ne am na jom mën a nangoo liggéey rek, may ko sa doom. Bul xool kii milliardaire la, millionnaire la, fële laay liggéey ak nangam nangam.
Bokk na ci ustaas. Léegi jigéen joo xool, luy defar teint lay wër, luy defar forme lay wër, cheveux bu rafet, bu seer rek la ñuy wër. Ndax ñoom dem nañ ba seetaane jay na leen ba njortu ne boo amee xaalis yow jigéen gi da nga koy investir ci sa jëmm, ndax kañ ngay fayee ko bis boo amee borom kër.
400 000, 500 Allahu akbar.
Ñu bari njort nañ ne, jigéen ñu bari njort nañ ne ku am jëkkër tekki. Jigéen lañ ko dig ci sëyam, Yàllaa ko ko dig te bis pénc ba lañ ko koy fay. Waaye di sëy tey fayee ko suba, xëy ñu takk la nga fayee ko.
Imaam, loolu moo yàq société bi ko.
Looloo waral barkeeb sëy jeex, barkeeb doom jeex, barkeeb nekkin jeex, barkeeb dëkkandoo jeex.
Léegi jërëjëf. Léegi imaam, xam naa ne waxtu bi sax mu ngi waaj a jeex.
Dëgg la.
Léegi ba tey ñu ñëw ci maanaam responsabilité, maanaam comme ba tey ñu ngi ci wàllum rey lañ doon wax. Mbokk yi, bu leen fàtte ne ñu ngi ànd ak imam oustaz Mouhamadou Lamine Wilane, macha Allah, di borom xam-xam, di jàngalekat. Macha Allah, ñëpp xam nañ ko fii ci parcelle boo ne imam Mouhamadou Lamine Wilane rek, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko. Mais bu leen fàtte tamit woy di abonné ci seen télévision bu mag bi di télévision 4MI TV. Imam, léegi lan mooy responsabilité état, maanaam ci rey yu bari yi?
Responsabilité bi kay, ñëpp xam nañ ko. Billaahi, bu leen neexoon balaa suba rey jeex. Am nañ ci solution bu baax. Ndax reyin gu ñaaw gii corona def ko.
Waaw.
Reyin gu ñaaw wii corona def ko. Jàpp doomi jàmbur, di ko jam ba yóbbu bakkan ba, deret jëne làññi, wallaahi corona def lu mel nii. Te ba corona ñëwee seet nañ ci solution.
Waaw, ay milliards defe naa lañ ci dugal.
Lenn na rek mooy pexe mi, ku rey ñu rey la. Daaw dóor nañ fi nit ba muy waaj a dee ci dawal corona. Dóor nañ fi nit ba mu dem hôpital te dawloo ko feebar ak ko yóbbee. Waaw, kon buñ xamee nag ne feebar boo xam ne gisoo ko, tegoo ko bët, xamoo noo koy moytandikoo, lu dul sàkk ca pexe. Waa sàkkaante ne nag ki nga xam ne doomu aadama buy dox la, ñu xam ne reykat la, kooku sàkk pexe ci moom yomb na. Képp ku rayati rek buñ ko rayoon mu jeex.
Wax dëgg.
Képp ku rayati rek, alquran dafa wax ne dogal nañ ci yéen atteeb ku rey. Bu fekkente ne dafa jam nit ci baat, nañ ko jam ci baat. Bu fekkente ne ci bakkan bakkan, bu daggee noppam nit nañ dogum noppam, bu bënnee bëtum nit nañ bënnum bëtam, bu daggee loxoom nit nañ ko dagg. Wallaahi buñ ko defoon mu jeex. Mag ñi dañuy wax ne dëmm réew la rek, waaye bu fekkoon ne kuñ lekk ñu lekk la, ndëmm jeex.
Dëmm ngay waxat.
Waaw, dëmm réew la kese. Bu fekkoonte ne ku koo lekk mu lekk sa morom, ndëmm jeex fi tàkk.
Allahu akbar.
Dara waralu ko lu dul nguur gi, état bi àtte. Mënuñoo am yërmande bopp yërmande Yàlla.
Waaw.
Mënuñoo am solution
Yàlla mi bind jaamam yi.
Mënuñoo Mënuñoo teg benn règlement bu gën a jub alquran.
kenn jàppalewul ko ci.
Mënuñoo génne benn solution bu raw xelum Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xelam ma lam ko may, diine teg ko ko, alquran wàcce ko, mooy ko rey ñu rey ko.
Imaam, waxtu wi jeex na, looy tàggatoo?
Tàggatoo gi du dara lu dut nañ doylu, nañ daw dellu ci Yàlla. Oustaz Cissé, fii ñu toll, yonent bu fa mos a toll yuuxu na ne mata nasrullah.
La ilaha illallah.
Waaye bu ñun ñëpp dëppee yuuxu ne mata nasrullah, Yàlla nañu allah inna nasrullahi xarib.
Xarib.
Yàlla ndimbalam soriwut.
Mu ngi fii seen wet.
Mu ngi sunu wet. Kon nañ daw dellu ci Yàlla, nañ doyloo Yàlla, nañ yaakaar Yàlla, nañ làqu Yàlla. Buñ ko defee rek pexeem. Waaye fekk defuñ lu dul loolu, mënuñoo génn solution. Ñaareel ba it, ndaw ñi nañ doylu te bañ a daw jublu ci taaru àddina ak alal àdduna ji nga xam ne dañuy dem ba ko fi. Islam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant Katmiya TV bu baax.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Amiin waay.
Ci kàttanam ak mbaaxam.
Jërëjëf.
Yaa Seydina Muhammad.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yéen a ko gis nga ko imam Oustaz Mouhamadou Lamine Wilane moom lañ doon dalal. Yaakaar naa ne dama leen ko présenté woon, gis ngeen ko. Yaakaar naa aalimul allaama, borom xam-xam la. Ku bëgg a dégg nag dëgg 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 nag borom xam-xam, seeta na nga seetaan émission bi ci 4mai TV, ñaanoon ceeg Oustaz Mouhamadou Lamine Wilane. Macha Allah, defe naa ne yaakaar naa ne xool sedd na. Yaa ngi da nga ñëwaat, loolu moom mën ñàkk. Bu ko defee mbokk, ñu tàggu leen fii rek, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkkuwaat ci yéen bu baax a baax a baax, di wax ne 4mai TV ngi noonu, émission bu mag boo ngi noonu di émission Yoonu Njub. Kon ñu jox leen rendez-vous ak beneen invité su ko Yàlla dogalee ci semaine ba la ñëw. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
شيخ تيجاني قطب الرباني بحر البحور شمس الأيان. شيخ تيجاني قطب الرباني بحر البحور شمس.